Mu neex leen, mu naqari leen. Ñàkk jouer seen rôle. Ay nit dañ daan toog di leen dégg par dimanche wala par nangam, di leen bégge. Dema dem ba ña leen daan déglu xeeb leen ci mbir yi, parce que waxalatuñu askan wi. Ñàkk a waxal askan woowu ñu ñàkk a waxal askan wi, ñun ñu tàmbali di ko gisal suñu daw bopp, dem ba nit ñi di la déglu ci yenn yoo xam ne yaa ngi ciy wax. Te ba keroog nag nit ñi di taxaw, man de def naa expérience bi bu yàggut. Sa ay naataangoo, am na ñaari journaliste yoo xam ne ay kàngam lañ ci mag ñi, bu mu la ko tudde woon nga ne ma déedéet. Ak keneen koo xam ne mag la, tukki na, dox na. Dafa am benn, dañu dem ba émission bi jeex, comme kii présentateur bi amal émission bi. Mais technicien bi dafay dugal ay question culture générale. Moom la ñuy wax quiz. Du noonu la tudd?
Oui.
Voilà. Ñu laajte cinq questions. Fatou Saa Wolof mii toog moo trouvé quatre yi, te benn bi kenn trouvé wu ko. Dem na ba ci yegg ci métier journaliste, ñu ne ban journaliste bu jigéen moo njëkk a am ci Sénégal. Yow, est-ce que xam nga ko? Boo koy xam ma lay jox 100.
Est-ce que du Annette Seck?
Annette Mbaye d'Erneville.
D'Erneville.
Da may jox loolu.
Seck.
Am nañ.
Kee
Non, da ngay génne.
Waaw, mais sama xaalis de.
Waaw, mais
Sama xaalis de, déedéet. Annette Seck nga wax.
Du journaliste bu jigéen sax moo nekk doon Journaliste.
waaw, bu jigéen.
Waaw.
Ci Sénégal am na benn hôpital bu nekk à Ouakam.
Annette Mbaye d'Erneville.
Moom lañ Waaye moom lañ ko tuddee Ñu ngi koy
Culture générale.
Seen famille ngi Sokone.
rendre hommage.
Waaye xaw ma ñu ngi Sokone.
Yow ngeen, waaw, li muy wax leer na ko.
Mi ngi Sokone.
Voilà. Non, xam na ko.
Xaw ma nekk Sokone.
Waaw, mais xam
Non, une fois que mu ne la Annette rek, xam nga ne xam na Non,
Annette Seck la wax.
Waaw, mais
non, mais yow Parfois fii
Annette Mbaye la wax wala Seck la wax? Waa léegi li nga jaawale. Waaw, déglu ma, Yàlla daf maa dimbali.
Yow mun naa am sax parfois ma
Xam nga man ceddo la. Yàlla xam na ne bu ko xamoon ma jox ko. Man toog naa Sunugal 24 ba tàyyi, jël xaalis joxe 50 000, joxe naa ko.
Yow mun naa la bëgg a wax fii nii juum.
Waaw, looloo ma dimbale.
Bëgg a ñëw ci sa sant. Sant la la
Waaw,
Waa léegi naroon na maa joxe sama 100 000, naroon naa dem.
jaxate.
Léegi juum naa, mu ñëw.
Man
Léegi mu amaat beneen question buñ ci teg boobu, boo ko xamee. Boobu moom waaw, Amaat beneen mu wax mu ne fan la Dakar tàmbalee.
Non, saa nag doo fi toog ñu. Loolu moom.
Boobu de amaat na ci saa wala fa ko tar.
Non, loolu.
Ah non, yooyu c'est des choses yoo xam ne.
Non.
Non, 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 xam nga yooyu tey, xam nga yéen sax déjà yéen xoolal lii ngeen def nii rek, macha Allah. Mais bu ma la waxoon journaliste yooyu yéen tey, loolu rek wan na ne Feeling Dakar macha Allah de. Kon Bamba juumut. Aysatu juumut, Aysatu bee laa wax de, waaye Aysatu mu baax laa wax, juumut de. Seen patron yi non juumuñ de. Li may wax nii, bu ma la waxoon ñi fekkee jotaay boobu, danaa la ko jox après, ay ponkal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne benn lañ laaj mooy Coupe d'Afrique bi. Xam nga Coupe d'Afrique dañ ko jëlee woon pair yóbbu ko impair, mais période Covid bi dañ ko delluwaat fi mu nekkoon. Man ma ne 2021, xaw ma ndekete 2022 la, mooy Coupe d'Afrique bi Sénégal boobu de laaj, yaakaar naa moom lañ ci xamul. Yi ci des yëpp maa ko trouvé pour wax nit ñi ne xam nga mbir mi sonn ci xam-xam la ak gëstu ak mu jaral la. Mais mbir doo gis xaalis bi rek, même loo nekk nekk professionnel de l'information, gis alal ji nga ciy am nekkul amour ci yow. Noo ci dundee rek ngay gis sa xel mi lay naaw lay naax. Beneen bi nag mooy suñ borom nee na ragal leen ba ma xamal leen. Gis nga boo ragalee Yàlla, daf lay dey ay mbir, parce que moom moo xam lépp, moo fekkee lépp. Moo tax yéen macha Allah dama leen wax, mais nag amoo sens, sama 100 000 demul. Parce que waxoo Yàlla xam ne boo ko waxoon tey sama xaalis dem na.
D'accord, léegi ñu ñëw ci leneen. Waaw, dañuy ñëw ci leneen, mu di rek li nga xamante ne ni moo jëm ci ñenn ñi doon protester ngir ñu expulser ambassadeur bu Ukraine. Ñu tegoon leen loxo, daal di leen bàyyiwaat, waaye ba tey mu mel ni ñu ngi doon jooytu sax ne rupture bi ñu doon wax anamu tey jii nii, ndax la ñu doon sàkku lu ci bëri mu mel ni defuñu ko ba pare di leen jàpp mel ni ku leen di xoqatal.
Ñoom fan lañ doon protester?
Ci buntu ambassade bu Ukraine.
Voilà, xam nga kañ la ñu déposé woon tamit? Déjà déclaration nga war a def. Tey ambassadeur réewum jàmbur la.
Waaye Abdou Karim Gueye xurum Ci la bokk.
Voilà. Nit dafa war a xam ne ambassadeur réewum jàmbur la. Tey ambassadeur soo xasoon dem ba dugg ci biir, mel na ni yaa ngi biir Ukraine. Oto ambassadeur bi bu génnoon, oto ambassadeur bi laa wax de, su génnoon tey, nga def ko maam nga fekk waa ji ci biir, mel na ni yaa ngi biir Ukraine. Gis nga boo xasee ba nekk activiste, dafa am yooyu war a ràññee ak yoo dul ràññee. Su fekkoon da ngaa demandé dem place de l'Obélisque, Def nañ ko bu yàggut. Ay nit doon nañ mën a marche contre Burkina. Mais dem ba ci ambassadeur bi dafa am lu muy laajte. Beneen bi mooy comme Waaw, non, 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 déedéet.
Mais ay marche yàgg na fi am na. Bi ngeen di wut, yaakaar naa ne lu ñu fi autorisé ci ay marche bariwul.
Boo ma dégloo dinaa ci ñëw. Man d'accorduma ci ñuy tere marche manifestation. Dama jàpp ne lu ñuy déclarer la. Bu nit ki matalee norme yi, maanaam gën gaa néew 72 heures, gën gaa bari 15 jours, daf ko war a def. Léegi nag affaire bi fi mu am problème mu kayit, mën na am problème mu diplomatique. Parce que problème bi mooy Sénégal wane na ñàkk ànd ci li nga xam ne moom la kii bi def, ambassadeur Ukraine def, ba ñu woolu ko yemale ko. Loolu bu amee leneen lu ci toppaat rek mën naa dem affaire diplomatie. Dafa xaw a doy waar. Maanaam am na fu mbir mi di yegg, mën naa dem ba jur ci entre ñaari réew yi. Kon bu ñu yeggee foo xam ne question bu sensible la, Ukraine nga gis tey mën nañ ne OTAN moo nekk ci ginnaaw. Russie mi ngi ci Mali. Lu nekk mën na am. Karim ci boppam moo war a yam tuuti, jël temps, recul, xalaataat tuuti, dundalaat cerveau bi. Bu jaroon tey mu dem quelque jël quelque kii taxawaat. Mbir mi du ay taxaw na bàyyi ba gars yi def lu ko jar. Est-ce que Sénégal dafa ànd ak ambassade Ukraine wala est-ce que bi Ukraine, ambassade Ukraine bi defee loolu, est-ce que Sénégal dafa toog bañ a wax? Xam nga fekkoon suñ autorités yi dañu toog ñu marche contre loolu, bu boobaa mu mën a wax. Karim tamit dafa bokk ci ñi ëppal. Man waxuma, bëgguma kenn ku laal benn liberté, parce que man liberté dama ko bu nguur gi yeggoon fenn di xañ nit ñi seen liberté, man damaa jàpp ne maay ci ñiy bokk ci ñiy taxaw di ko ñaawlu. Bay boo nag nit ñi compter ci man xaar loolu, mais ni mu koy defee dafa war a yem. Gis nga, maa ngi lay nettali benn anecdote. Gis nga bi ñu waree déposer ji lettre bi fële, mooy kii wu ànd sàmm jikko yi. Bi ñu nekkee grande mosquée, ñu ne bi ñu waajee foofu ba ne ñett am nañ 10 député ak ñett, 13. Ñu ne léegi dañu war a ànd ak député yi, mais dem déposer ji ko. Mais ñu ne sûrement suñu demee ensemble danañ ñu jàpp, gars yi danañ ko teg. Mais dañoo mujjoon wax Babacar Mboup, ñu ne léegi kon ni ñuy def mooy boobu oto Bamba Dièye ma ngi fa woon ak député Aliou Souaré, 13e législature bi la woon. Ak Aliou Souaré ak beneen oto. Ñu ne na Babacar dugg fii, kii dugg, mais xale yi am ko dugg fii. Karim toogul foofu sax pour am information bi, mais dafa njëkkante rek daw dem dugg, boole mook bay na ak keneen daal dugg ci benn oto ñoom ñett. Babacar ne non non, na kenn ki di waaj. Bi mu jógee ba anglais Babacar Mboup da maanaam daanaka kii yow xamoo sa bopp de, yaa fuy de. Mais ma ne ko yow, mais kii, mais ay jeunes ñun ñu ngi fi, même bu ñu bokkul nit dëgg valeur, même bu dee yow bokk nga ci membre fondateur yi, mais ni ngeen bëgg a demee noonu la ñëpp bëgg a demee, te teewul nit ñaa ngi taxaw yaru. Adama Mbuub laa ko wax ni ma ne ko kii bu ñëwee bay boo ngeen wax ak moom, bu bañee yaru ngeen génne ko ànd sàmm jikko yi, parce que li muy def nii du yëfi nit. Maanaam dafa yàgg a saraxe combat.
Waaw, mais noonu la
mos a. Non non, mais déedéet, moo tax ma ne la ni muy procédé, gis nga xeex am xel a koy def. Xarit bu dof, maanaam noon bu dof, xarit bu yeewu da koo gën. Maanaam Karim dafa tàmm xeex te xamut maanaam stratégie xeex. Xam nga ñëpp lañ soxla ci xeex. Soxla nañ ci même ab dof. Donc kenn waxu la ne yàggut a xeex. Dama ne xeex na depuis M23, mën naa ne moom a njëkk a tàmbali. Mais man depuis 2013 maa ngi ci xeex bi. Xam naa, comprendre naa.
Mais même façon la doon xeexee aussi.
Mais façon bi nag am na ci lu ba, mais am na ci combat yoo xam ne sax Karim tax nañu perte ko. Mook Idriss Seck ñoo yem combat. Benn instant mooy nga xëy foo xam ne nit ñi dañoo war a def stratégie, nga xëy jébbale sa bopp. Gars yi war a def stratégie bu ñuy kii, bala ñuy xëy ñu ne Karim fanaane na, dem taxaw bu biir place l'Indépendance di laay. Yow boo laay fekkee xam nañ fi nga nekk. Mais dañ waxante dëgg, xam nañ fi nga nekk. Bu ñu la jàppee nga yàq moralu gars yi waroon a ñëw. Loolu mooy xel. Fii ñi xeex ci xeex bi amal ko njariñ. Gis nga de stratégie kenn du ko wax ci rajo. Yàlla xam na ne toog di ko di ŋàññi doxalinam neexuma. Mais boo ko posé, man awma xarit, awma leneen ak leneen, mais boo ko posé dama ciy wax. Karim na bàyyi, gis nga ñii muy waxal, gisuma kum fi gën a bëgg réew mi. Mën naa jàpp ne Diomaye gënu koo bëgg Sénégal de, mën naa jàpp ne Ousmane Sonko gënu koo gën a bëgg Sénégal, mais moom gënu leen koo bëgg te gënu koo bëgg Guy Marius.
Ok, ça naka nga Jàngatee sortie Baye MC Niass? Gulet sax ñu gis ko mu wax ak ton bi ak anam bi nga xam ne également moom la génnee, dal nag ci kaw Cheikh Bara Ndiaye, wax na it ci ki nga xam ne moo di maire bu diwaanu Kaolack. Naka nga ko jàngatee? Est-ce que jàppoon nga ne mbir la bu ñëw waroon régler dans l'amiable, wala également sortie bi aussi, naka nga ko jàngatee?
Non, problème bu fi amoon ba ñu jote ba ñuy régler dans l'amiable amu fi. Te bi mu waxee ba pare, nañ xaar bu ko Bara Ndiaye tonto wala mu naqari ko, ñu doog a wax ne war nañ ko régler dans l'amiable. Mais lu ñu fiy régler amu fi. Man daal li ma gis mooy nit ku jékki-jékki dem ne sécurité am dafa menacé wu wala dafa exilé.